Assalamualaikum warahmatullah, ahlan wa sahlan. Hello guys, welcome. Salut les gars, bienvenue. Basic vocab. Hi, hi, hello, hello, salut, salut, ahlan, ahlan, marhaban, marhaban, good morning, good morning, bonjour, bonjour, sabahul khayri, sabahul khayri, good afternoon, good afternoon, bon après-midi, bon après-midi, طاب نهارك, طاب نهارك, good evening, good evening, bonsoir, bonsoir, masaul khayr, masaul khayr, good night, good night, bonne nuit, bonne nuit, laylatan saidatan, laylatan saida, goodbye, goodbye, au revoir, au revoir, wadaan, wadaan, مع السلامة, مع السلامة, إلى اللقاء, إلى اللقاء, see you later, see you later, à plus tard, à plus tard, أراك لاحقا, أراك لاحقا, see you soon, see you soon, à bientôt, à bientôt, أراك قريبا, أراك قريبا. Have a nice day, have a nice day, have a nice day, bonne journée, bonne journée, طاب يومك, طاب يومك, أو wala nga wax أتمنى لك أو لك يوما سعيدا, أتمنى لك يوما سعيدا. Welcome, welcome, bienvenue, bienvenue, أهلا وسهلا, أهلا وسهلا, thank you, thank you, merci, wala nga ne ko thanks, jaajëf, merci, شكرا لك, شكرا لك, أو شكرا لكم. You are thank you very much, thank you very much, thank you very much, merci beaucoup, merci beaucoup, شكرا جزيلا, شكرا جزيلا. You are welcome, you are welcome, you welcome, de rien, de rien, je vous en prie, je vous en prie, je t'en prie, je t'en prie, لا شكر على واجب, لا شكر على واجب, wala nga ne ko عفوا, عفوا. Alright guys, n'oubliez pas de vous abonner, liker, bu leen fàtte abonné, dana ci baax. Da nga bëgg jàng anglais, da nga bëgg làkk anglais ci lu yomb te gaaw, jaarale ko ci nga xam ne mooy kàllaama wolof, des na ci yow. Dañuy faral di joxe ay cours privé ci WhatsApp bi, jàng anglais ci wolof, ci wolof, ci lu yomb te gaaw, ci loo xam ne si ne inscription bi 2000 francs la, weer wu dee 2000. Kon loolu yomb na gaay. Boo ci bëggee bokk nag ci si nga xam ne si ne ci njàngale moomu ci ay groupe WhatsApp, danga may jokk ci biir limat ci 0033 bi.